Jërë ngeen jëf ci li ngeen taamu seen télévision Xibaar 221 TV. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci tënkub xibaar yi. Dañ koy daal di dooree ak Rufisque Almadies 2. Gannaaw ndox mu taw mu bari ma fa wàcc, nangu lu ëpp 20 ci seeni kër. Askan wa nag jamono ji la ñuy sàkku muy autorité yi ak gouvernement bi ñu indi ci ay saafara ngir jëlee fa ndox mi. Ñu àddu ci leneen ak waa dirigeant yu port autonome bu Dakar doon amal 2 fan yi waxtaan ak ñay dëkk ca Gorée. Bokk na ca la ñuy tënk mooy lépp loo xamante ni jafe-jafe la jëm ci ñu Gorée, ñu daal di ko fay jëlee, waaye tamit génne enveloppe bu dul ngir jàppale ko askanu Gorée. Ñu lal ci leneen ak tiis bu metti bu dal Sénégal ci génn àdduna ak Woré Gana Seck, nekkoon responsable organisation non gouvernementale it, waaye bu GRIP Sénégal, nekkoon itamit commission environnementale, conseil économique environnemental, nekk ku ñu ràññee tamit ci lépp loo xamante ne lu jëm ci wàllu xeex la jëm ci environnement ak it lu jëm ci wàllu géej gi. Génn na àdduna ni ki démb. Ñu wax ci leneen ak it Inde, dëkk ba ñuy wax New Delhi, ku ne xam ne lu ëpp ci wàllu ceeb ñuy jëfandikoo ci réew mi fa lay jóge. Autorité yi nag amal xamal ni dinañu wàññi lépp loo xam ne lu jëm la ci exportation ceeb bi ci réew ma, mu jur jeexi jaax ci ñi ci Sénégal. Ki nga xam ne nag mooy ministre bu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu commerce di dalal xel yi ci ne même bu ñu wàññee ceeb ba foofee, Sénégal du ko yëg, ndax am nañ stock bu doy jëm ci wàllu ceeb fii ci réew mi. Dañ ko jeexale ak xibaar yi bitim réew ak génnub àdduna Michael Gorbatchev, nekkoon na tamit ancien dirigeant bu l'UNES, génn àdduna gannaaw ba mu amee 91 at. Nekkoon itamit ku ñu ràññee ca réew ma, ñu koy sargal fu ne ci àdduna bi ndax taxawaayam foofee ca URSS, ñu gën ko xam jamono ji ci Russie. Li moo li nekk gënoon a fës ci tënku xibaar yi. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i tënkib xibaar.